اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الكافي وسلم عليه وعلى آله وصحبه واشفني بجاهه من كل داء يا شافي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli, di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, numéro 1 góor yàlla yi, numéro 2 góor yàlla yi, numéro 3 ak numéro 4 soxna yu tedd yi. Ñu ngi leen di nuyu nuyób islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñëwoon nañ ak yéen ci salaatu gi te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin il kaafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasfini bi jaahi min kulli da'in ya shafi. Ñëwoon nañ ci yéen ci muhammadin il kaafi gi, ñëwoon nañ ci min kulli da'in gi, ñëwoon nañ ci yooyu yëpp ak daa gi def gi ko sëñ bi def nakira, nga xam ne bépp jàngoro rek bu mën a doon, nakira gi loolu la ci jublu. Waxoon nañ tamit baatu daa, baatu daa bi mooy bépp feebar wala bépp défaut, feebar bu feeñ ak bu nëbb, yooyu yëpp nga xam ne daa benn mu nekk ci yaram wi, wala mu nekk ci xel mi, wala mu nekk ci bakkan bi, wala mu nekk ci ruu bi, wala mu nekk sax daa goo xam ne maanawiya la, ko jóg maanawiya la, nga xam ne mooy lii dal nit ki ci bakkanam, ci ruuxam, ci xolam, naka xol bu wow, nekk ñaaw jikko, nekk nay, yooyu yëpp ci daa lay dugg min jaatil maanawiya. Loolu ñëwoon nañ ci nag def gi mu ko def daa bi siixate nakira, ñu wax ne dafa bëgg lim ci nam mooy itlaaqul umum wa taamim, nga xam ne amul benn jàngoro, amul benn feebar bu muy bàyyi. Ñëwoon nañ tamit ci kulli gi, min kulli daa, moom itam ni mu ñëwaatee doon feddali ci wane ne bépp feebar bu mu mën a doon rek, amul exception, feebar moom lay ñaan sun borom saafara ko ci, wéral ko ci. Kon waaye gis nga sëñ bi baatub daa bi mu indi def ko nakira ba nopp ci indi ci baatub kulli gi, loolu dafay dëppook tur yum ci teg te mooy yaa shaafi. Gis nga baatub shaafi gi moom itam dafay dëppook def gi mu def daa, nga xam ne bépp daa la te mooy bépp feebar ak bu mu mën a doon, feebar bu feeñ ak bu nëbbu. Shifa gi mu itam moom itam yaa shaafi gi mu indi ak wasfini gi moom itam dafay ànd ak ñaari baat yooyu, ndax baatub ashifa a'ammu min kalimati dawaa, moo gën a général, moo gën a matale baatub ad dawaa. Kon moo tax mu ne wasfini ba noppi indi yaa shaafi. Gis nga ashifa moom dafay dëppoog nit ñëpp ak ni seen at mën a toll, gone ak mag, jigéen ju ëmb ak ju ëmbul. Bu dee addawaa nag mën naa baax ci kii te du baax ci kee. Am na garab yoo xam, médicament yoo xam ne nii, garab yoo xam ne kee da koy jël te mag mën na koo jël te gone du ko jël. Am yoo xam ne gone mën na koo jël te mag du ko jël. Am yoo xam ne ku ëmb mënu koo jël, ku ëmbul mën na koo jël. Waaye nag baatu addawaa moom boo ci jëlee lu bari dalay lor. Waaye baatu shifa bi sëñ bi indi was fii nii googu moom garab gi boo ci jëlee lu bari moom du la indil benn jafe-jafe. Kon ashifa yunaasibu kullu amradil badan, maam shifa gi was fii nii googu ma wax dafay dëppoo bépp feebar buy dal yaram rek ak bépp feebar buy dal ruux gi ak xel mi. Kon ñaari shifa ñoo am: shifaul maanawi ak ruux yi, te googu mooy saafara jàngoro xol yi. Am lu ñuy wax ashifaul maddi yi, mooy saafara mboolem Ràgg-ràgg ak jàngoro yi ne ci yaram wi. Kon gis nga, kon baatub addaa gi nga xam ne mooy jàngoro bu feeñ ak bu nëbbu, jàngoro yaram ak jàngoro bi ci des, bum ci mën a doon rek day dugg ci kalimatu daa. Waaye gis nga shifa gi mu indi, wasfini gi mu indi ak yaasaafi gi moom tam day dëppoog baat bi. Kon ñaari feebar ñu am, daa day junj ñaari feebar, feebaru maanawi ak ruux yi, di jublu di junj feebaru almaddi yi. Waaye baatub shifa moom itam day ñëw am shifa ul mahnawi ak ruux yi, am li ñuy wax ak shifa ul maddi yi. Kon gis nga ñaari baat yi ni ñu dëppoo, ni ñu amee munaasaba, ñaari baat yi ni ñu tolloo, nga xam ne Sëñ Tuubaa waxam daal man daal yéem na ma, Sëñ Tuubaa daal waxam yéem na ma. Est-ce que li ma bëgg a expliquer ndax yéen a ngi may dégg? Baatub daa dafa am daa ul al-zahiri ak baatub al-batini, am addaul maanawi ak ar-ruux yi, am adda bi nga xam ne mooy addaul madi te mooy daal yaram yi. Waaye baatub shifa bi mu indi wasfini ak yaa saafi gi moom itam noonu la, dafa am as-shifaul maanawi war ruux yi, am li ñuy wax as-shifaul maddi. Kon gis nga baat bi dañoo, baat yi dafa ànd. Sëñ Tuubaa ay baatam dafa am cohérence, baat yi ànd ñoom la indi. Moo tax mu ne wasfini min kulli daayin, nga xam dañuy nuroo ba noppi nag indi yaa saafi. Nañ ñëw ci saafi gi, as saafi gi sëñ bi indi, nga xam ne kon day wane ne Yàlla képp rek dong moo mën a saafara. Kon ci Yàlla mii lay ñaanee ci barkeb yonent bi nag, def tawasul ci yonent bi mu saafara mboolem samay feebar yi feeñ ak yi nëbbu, yi ma xam ak yi ma xamul. Nga xam ne kon tawhiid dugg si na, wéetal Yàlla dugg si na, nangu nga ne Yàlla rek mooy faj. Kon assaafi mi ngi bokk ci turu Yàlla yi nga xam ne dafay tegtale alqudratul ilaahi, dafay tegtale kàttanuk sun boroom ci faj lépp li nga xam ne bakkan yi ñu ngi koy jàmbat ak xol yi ci feebar yi, ak ci lépp loo xam ne dañ koy jàmbat ci feebar ci yaram yi, gàkk gàkk yi ci am ak feebar yi ci am. Kon assaafi gi sëñ bi ne yaa saafi jeexalee ko salaatu gi, mooy Yàlla mi nga xamee ne mooy wéral, mooy jàmmal, mooy jox nit ki ak wér xalaa wajhil xaqiqati, ca dëgg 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 nag, ci anamuk dëgg dëgg dëgg. Tur wi nag ñëwul saraxatan ci bu leer ci Alxuraan, waaye dafa ñëw nag ala siqatil fi'li ci Alxuraan, ni ko son borom waxee: wa ida maridtu fa huwa yashfini, ci suuratu Shu'ara aaya 80. Kon feebar yi day gaar bakkan yi, gaar ruux yi, gaar xol yi, comme ni muy gaaree nag yaram wi. Kon gis nga fii nag ngay gis ak yaatu ci mafhumu shifa, baatub shifa bi sëñ bi indi wa wasfini min kulli da'in, indiwaat yaa shifa, nga xam ne ashaafi mooy kii saafara ruux yi ak xol bi, kii saafara yaram wi. Te wax nañu nag min kulli da'in, daa googu mooy feebaru ruux yi ak xol bi, mooy feebaru yaram yi. Kon gis nga bi mu ne min kulli da'in, yaa saafi gi mu indi moom itam dafa dëppoog baat boobu, baat bi. Kon yaa saafi mooy kii saafara li ci dënn yi, ci ay sikki sàkk ak bànneex yi. Kon gis nga mi ngi noonu. Kon yaa saafi gi mi ngi noonu. Ismullahi saafi gi nag, yaa saafi gi dafa rot ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ko daan ñaan, danañ ci ñëw ñaan gam daan ñaan, loolu danañ ci ñëw insha Allah. Kon Yàlla mooy assaafi alxaqiqi, ca dëgg-dëgg Yàlla képp rek dong mooy saafara bépp jàngoro, bépp feebar, moo xam feebar buy dal yaram la wala feebar buy dal nafsu la, ak feebar yi dal xol yi. Kon dafa war ci bépp mu kàllaf mu jàpp ne saafara moom Yàlla, wér Yàlla képp rek dong moo koy joxe. Yonent wax na ko ci xadis ba: laa shaafi ila anta, amul kenn koy wéral ku dul Yàlla. Kon ñu jàpp ne ak wér ci Yàlla dong la nekk, moom la ñeel, ci moom lay jógee, ku ko am moom nga ko am. Garab, médicament yi ñu joxe nag Sabab la rek ngir saafara, waaye du moom ca dëgg-dëgg mooy saafara. Yàlla bu ko neexee mu saafara ci lu dul sabab, waaye àdduna nag daa doon këruk sabab lu lépp di dox ci sabab lu moo tax ñuy jël garab yi ak di jël ñaan yi. Kon gis nga sëñ bi yaa saafi gi mu wax day fetliwaat ñaan ga: Yàlla, Yàlla nag ma julli, Yàlla nga julli sëlmal ci Muhammad al Kaafi te nga saafara ma ci bépp jàngoro. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yow képp rek dong yaay saafara. Waaw, huwa shaafi wala shaafi illa huwa. Yàlla képp mooy faj, keneen ku moom am, keneen kuy saafara amul. Moo xam feebar bu nekk ci sa yaram la wala ci sa bakkan la, loolu yëpp Yàlla képp rek dong moo koy def. Kon gis nga shaafi gi ni mu amee maanaa, ni mu amee solo, ni mu dëppoo ak kalimatu daag yow googu ak ni mu tawxiidee. Kon nañu ñëw ci al maana al istilaahi yi ci kalimatu ash-shaafi. Shaafi mooy ki saafara feebar yi nekk ci dënn bi, ci sikk sàkk ak ay lënt, ci iñaan ak yi demee noonu, ëmbal nit ñi ay bañeel ak shaafi mooy kii saafara loolu. Waaye mooy kii saafara ràgg ak jàngoro yi am ci yaram yi ak gàkk-gàkk yi nga xam ne kenn ku dul moom mënoo ko. Moo tax tur wi di ashaafi duñ ko wooyee kenn ku dul Yàlla. Ashaafi mi ngi bokk ci asmaillahi subhanahu wa taala, nga xam ne dafay tegtale kàttanuk suñu borom ci saafara, ci faj lépp li nga xam ne mooy gaar bakkan yi ak xol yi ci feebar, ak lépp luy gaar yaram wi ci feebar. Ci maxnaa bi lañuy déggee wax gi yonent bi sallallahu alayhi wa wax ne allahu tabib, Yàlla képp rek xaqiqatan moom mooy docteur, mooy médecin. Kuñ kenn ku ñu wax médecin dañ la ko wax majaasan. Hadis bi Abu Daawud génne na ko ak Nisaayu. Hadis bi li mu bëgg a wax mooy Yàlla képp rek dong mooy wéral, mooy saafara ca ala wajhil xaqiqati. Kum kenn ku mën a doon rek da ngay joxe garab, garab yi rek mën naa mu faj bi qudratillahi, mën naa mit mu bañ a faj bi machiatillahi. Kon mi ngi noonu. Kon wax naa sànq ne tur wi di Shaafi ñëwul ci alquran saraxatan, waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci hadis boo xam ni moom laa leen waxoon léegi. Ummul muminina Aïsa radiyallahu anha moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama su nit musaana jàmbat dara ci moom feebar, day jël loxoom ba, loxoom ndeyjooram ba teg ko ci kaw kooku di ko masaa naan: Azhibil bahsa rabbi nnaas wasfi anta shaafi laa shifaa illa shifaauka shifaan laa yuxaadiru saxaman. Loolu Muslim nett na ko. Kon gis nga anta shaafi googu, tur Yàlla woowu di as-shaafi ci la ñëwee. Moo tax loolu képp ko jàmbat dara, boo ko dee teg sa loxo fa lay metti di ko wax, sun borom mën na laa tàq rek loolu. Azhibil bahza, azhibil bahza rabban naasi wasfi anta shaafi la shifaa ila shifaauka shifaan laa yuxaadiru saxaman. Ñaan googu la. Azhibil bahsa rabban naasi wasfi anta shaafi la shifaa illa shifaauka shifaan laa yuxaadiru saxaman. Kon xeetu saafara yi mi ngi noonu. Kon feebar yi day dal bakkan yi, di dal yaram wi. Moo tax sëñ bi indi baatub addaa. Waaye ashifa moom itam day làmboo feebaru yaram yi ak feebaru xol yi. Moo tax sëñ bi bi mu indee baatub daa rek mu indi yaa shaafi di turu Yàlla woowu, di wane nag li muy sàkku te mooy wér gi ci Yàlla la koy sàkkoo ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mooy saafara ruu yi ak xol yi, moo xam ci lënt lënt yi dal xol yi ak sikk sàkk ak jaxal-jaxal yi ak bànneex bi. Waaye Yàlla moom tamit mooy saafara mboolem ràgg gi nekk ci yaram yi. Yàlla képp moo koy saafara. Kon mi ngi noonu. Te nag yonent bi li mu wax leer na: maa ansalallahu daa an ila ansalahu shifa shifaun alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Rawahu Ahmad. Kon bu kenn ñàkk yaakaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla wàccuwul benn jàngoro Lu dul mu wàccee la koy saafara. Ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko réere réere nañ ko. Kon Yàlla dafa def saafara nag yu ci bari saafarawu di juddoo ci ay sabablu nekk ñaan Yàlla nga xam ne mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Moo tax salaatu kii kum neex nga jël ko di ko def, di ci jublu, di ci sàkkoo ak wér. Day dugg ci buntub ñaan Yàlla, def tawasul ci yonante bi, jaaree ko nag ci loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko def, mi nga xam ne Yàlla dafa barkeelam lépp. Moo tax salaatu gi ku ko jël, wallahi yéene ci saafarawu ci feebar bu mën a doon, nga taxaw moom ab diir te am yaqiin, am certitude, wakirlu ci Yàlla, wóolu Yàlla, xam ne Yàlla képp rek dong mooy mën a moo mën a may wér. Boo ko defee suñu borom wéral la. Wax naa ko, bu la neexee di ko def 19 fois moom salaatu gi moo tolloog li mu araf yi tolloog waxit. Bu la neexee di ko def 82, moo tolloog li mu baat yi, 19 moo tolloog li mu baat yi. Comme neex nga di ko def 19 wala nga di ko def 82, moo tolloog li mu araf yi. Comme neex nga def ko limu 4207, mooy valeur numérique gu salaatu gi. Comme neexee nga di ko def 1431. Soo boolee allahuma ak turu Yàlla wi di Muhammad, turu yonent bi di Muhammad, turu yonent bi di Muhammad ak allahuma ak turu kaafi gi ak turu saafi gi, soo leen boolee moo lay jox 1431. Bu la neexee nga di ko sikkar bis jot salaatu gi ngir yéene ci saafaro ci Yàlla mi nga xam ne mooy ashaafi. Bu la neexee nga di ko sikkar bis jot 142, moo tolloog Muhammadinil kaafi. Bu la neexee moo tolloog alkaafi bi am alif ak laam 142 yi. Bu la neexee nga di ko def 234, moo tolloog Muhammadinil kaafi. Bu la neexee tamit nga di ko def 234, moo tolloog Muhammadinil kaafi. Bu la neexee di ko def 66 bi nga xam ne moo tolloog 66 bi nga xam ne moo tolloog Allahu. Bu la neexee tamit nga di ko def, nga def ko 12 400 wala 124 000 wala lim boo bu la neex rek nga def ko ci ngir yéen a saafarawu. Kon ñu xam ne ñaan Yàlla ci sabab yi joxe wér ak saafarawu ca la bokk, ca la bokk. Ba tey sax danaa fi dugal lenn. Ku seeti ko feebar, bu la neexee nga jàng salaatu gi tifli ko. Waaye mën ngaa jël tamit ñaan gi nga xam ne ci yonent bi la jógee, te mooy asalullah al azim, asalullah al azim rabbal arsil azim an yasfika. Lii képp ko seetu ko feebar wax ko juróom-ñaari yoon, sun borom dana ko saafara. Wax naa ko léegi, bokk na ci ñaan gi yonent bi daan ñaan: allahuma rabban naasi mushibal bahsi isfi anta saafi laa saafiya ila anta sifa an laa yaqaadiru saxaman. Moom itam bu la neexee nga wax ko. Kon daal gis nga tur yi sëñ bi indi ci mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al kaafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasfini bi jaahi min kulli daa'in yaa shaafi. Gis nga yaa shaafi googu bokk na ci ay jeexitalam nit ki am sellal ci wéeru jëm ci Yàlla, aju ci Yàlla, bu feebaree xam ne wér ci Yàlla képp rek dong lay jógee, munta jógee feneen fudul Yàlla. Waaye loolu tamit dàqante wute ak jël sabab yi, mooy sàkku wér ci sabab yi nga xam ne dagan na. Waaye nag boo jëlee ay garab, ay médicament, bu mu tax nga jàpp ne garab yi ñoo lay faj, jàppal ba fàtte Yàlla. Jàppal ne Yàlla rek mooy faje. Faj gii nag mën na ko sa maanaam saafara si mën na koo jaarale ci garab yi nga jël, ci médicament yi nga jël. Ñaareel ba, yaa saafi gi, nit ki dafa war a xam ne buy fajo tamit bu mu yàkkamti wér gi, bu mu yàkkamti wér gi, ndax léeg-léegi sun borom teg ab jaamam feebar ngir setal, ngir saafara ak ruuxam, ngir sellal ko ba nit ki set wecci, fóot ko ba mu set wecci, te jaar la ko ci teg ko feebar. Loolu mooy dëggal li yonent bi sallallahu alayhi wax ne amul benn feebar ak benn mettit buy del ab jullit lu dul Yàlla def ci mu nekk kafaara bàkkaaram, lu dul mu nekk ngir far bàkkaaram. Nee na ba ci ak dégg gi looy jam wala musiba ba am, loolu yëpp sun borom da ciy far say bàkkaar. Hadis bi Ahmad nett na ko, cosaan la, mi ngi ci Sahihayni.
Muy Saxiixu Buxaari ak Saxiixu Muslim. Kon léeg-léegi suñ borom teg nit ki feebar, feebar boobu suñ borom di ko ci fóot ba mu set wecci, du dese benn bàkkaar, nga xam ne bis buy dajeeg boromam set wecc ci bàkkaar, àjjanaam leer. Loolu it nañ ko bàyyi xel. Kooko nag ak wéram mën naa yeex, ndax li fekk la ko taxoon a jóg mooy ñu setal ko ba mu set wecci ñëwagul, mën naa xaw a yeex. Waaye bum naagu nag, bum naagu ci yeexe wér gi, na gëm ne li Yàlla tànnal jaam bi moo gën ci li jaam bi tànnal boppam. Loolu it nañ ko bàyyi xel. Kon daal mbokk yi, gis ngeen tur wi di Ashaafi gi sëñ bi indi ci salaatu gi, ni mu amee solo ci salaatu gi ak ni mu indee tawhid ju leer naññi ci biir salaatu gi. Loolu it nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, am na solo. Kon mën naa wax ne tur wi di yaa Shaafi mi ngi bokk ci tur yi sax ci sunna si yonent bi. Ñëw na ci Saxiixu Muslim ak Saxiixu Buxaari. Yonent bi bu daan kenn ci waa këram bu musaana feebar, day jël loxo ndeyjooram di ko rombale fa kooko di am la fay metti, naan: "Allahumma rabban naasi ashibil bahsa wasfihi wa anta shaafi la shifa ila shifaauka shifaan la yuxaadiru saxaman." Kon ashaafi mooy ki saafara li ci jàngoro dënn yi ak jàngoroy xol yi, waaye mooy ki saafara feebar yu nekk ci yaram yi ak wañsu yu nekk ci yaram yi. Kooku mooy ashaafi. Kon gis nga baatu yaa shaafi gi ni mu amee solo ak ni mu amee maana ci biir salaatu gi nga xam ne moom la ko jeexalee, wasfini bi jaahi min kulli daayin yaa shaafi. Ak baatub min kulli daayin gi ni mu amee munaasaba ak yaa shaafi, ndax baatub daa mooy feebar bi feeñ ak feebar bu nëbbu. Baatub daa mooy feebar bi nga xam ne feebaru maanaa la ak feebaru almaddi la. Baatub addaa mooy feebar bi dal yaram wi ak wi dal xel yi. Waaye saafi nag mooy ki nga xam ne mooy saafara feebar yu nëbb yi ak feeñ yi, mooy feeñ, mooy saafara feebar yi dal xol bi ak bakkan bi, waaye mooy saafara feebar bi dal jëmm yi. Kon gis nga ñaari baat yi ni ñu amee munaasaba. Moo tax boo demee ci Matlaboul Chifa yi, baytul xasida gi mooy ñaari bayt yi: yaa barru yaa latifu yaa muaafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi ansil shifaaka makaana daay wala tuamilna bil ibtidaay. Bëgguma cee xóotal. Ñaari bayt yooyu ñooy jëmmi Matlaboul Chifa yi: yaa barru yaa latifu yaa muaafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi ansil shifaaka makaana daay wala tuamilna bil ibtidaay. Loolu mooy xasida Matlaboul Chifa yi. Moom itam lu mu mënta faj amul. Moom xasida googu ba ci sax feebaru xel sax da koy faj. Wallahi maa gis man teg sama bët bii moo may ku feebar amoon ay picc ngos-ngos xewoon na fi, nga xam ne sa yaram yëpp day def picc di toq di génn. Sama benn frère nekk un ami à moi, ñu bokk baay, ñu wax ko ne ko Matlaboul Chifa yi, ne ko bind mu sangoo ko, bu ko sangoo picc yooyu day wér. Man la bind la Matlaboul Chifa yi, ma bind ko ba àggal. Waaye man bi mu ne maa dañ koy sangoo, man amoon naa problème boobu, gën naa fay nekk xale. Man waaw, kii yaramam yi ni mu amee picc nii, picc di xel nii, ndax bu sangoo ndox mi ndax du yeex a wér? Ndax ni ñu xam ci góom ak ndox day tax a yeex a wér. Man maa ngi xalaat loolu, waaye wallahi alazim, bis ba mu ko sangoo ca la picc yooyu yëpp wow, ca la doxee wér ca saasa. Kon Matlaboul Chifa yi lu mu mënta faj amul, waaye nag Matlaboul Chifa yi njëriñ la ak mbut ma dëgg mi ngi ci yaa barru yaa latifu yaa muaafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi ansil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil ibtidaai. Kon mbokk yi, salaatu gii ngi nii: allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin al kaafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasfini bi jaahi min kulli daayin yaa shaafi. Mi ngi noonu, lu mu saafarool nit ci nit ki daal, ci nit ki la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.